Mbokk yi, nuyu nañ leen, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen ziar, seen émission gëstu ñëwati na, émission bi nga xam ne fii la ñuy waxtaanee lépp loo xam ne xam-xam la, waaye képp koo xam ne borom xam-xam rek la ñu dalal la, ñu waxtaanee ci xew-xewu jamono, waaye waxtaanee lépp loo xam ne doomi aadama yi dañ ko war a soxal, parce que ñaan ak doomi aadama yi ñoo bokk te mënuñ ko dindi fii suñu réew di Sénégal. Tey nag ñu dalal koo xam ne ku tedd la, ñu tuddee ko Xaadim Rasul, moom mooy borom kurus gi, waaye dinañ waxtaanee lu bëree bëri Cheikh Amadou Bamba Seye, borom kurus gi. Xam naa dinañ waxtaan lan moo waral kurus gi, dinañ waxtaan ci li nga xam ne mooy actualité, waxtaan ci li nga xam ne mooy liggéeyam. Ni may def rek mooy dama koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñooy ami internet Dakar Live. Sëñ bi Seye, ziar nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu di jiital ci nuyu bi xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, al xalifatul aam di taifatil muridiya, ayyadakallahu wa nasara. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko gudd fan lool bu ànd ak wér. Ba naal yi nga xam ne naalal na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullah, suñu borom defal ko mottali ko ba naal yeneen ak yeneen ci barke Serigne Touba. Di nuyu waa Sénégal gépp, di ko jiital tamit ci Serigne Mountakha, teg ci président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Macky Sall. Di ñaanal ñi ci biir réew mi ñëpp ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci bitim réew, suñu borom def ci jàmm, def ci àdduna bi yëpp jàmm. Di leen ñaanal leen waa Dakar Live, di leen wax bismillah.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi Seye, sa nuyoo bi am na solo lool, te nuyoo nga ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, te Sénégal ñëpp xam nañ ne kilifa diine yi am nañ fi benn doole bu am solo. Sëñ bi, tey bëggoon naa xam lan moo la booleeg ñaan. Da nga jàng dugg ci ñaan wala dafa am don boo xam ne suñu borom daf la ko jox?
Waaw, loolu alhamdulilah, li nga laaj lu mat a laaj la, ndaxte doomu aadama bu nekk laataa muy dugg ci métier, ci dara, faaw mu jàng ko, wala mu jékki-jékki rek ne damaa choisir li rek dugg ci. Loolu nag lu am important li nga laaj, dinañ sawar lool ci tontu ci, mooy que ne ñun ba ñu nekkee xale, ba ñu amee daanaka 8 at rek, 7, 8 at, ci lañ dem daara alxuraan. Daara ji njëkk jàngee moo nekk fële ca asalem ya, ñu koy wax daara Serigne Bara Seck. Jàng nañ fa 2 at. Après sama waajur wu góor mu tabax daara alxuraan joo xam ne falaa mujjee ñëw, am ku fa nekkoon koo xam ne moo ma doon jàngal alxuraan, ñu koy wax Cheikh Abdoul Ahad Si. Moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal ko. Bind naa kaamil, bind naa ñetti kaamil foofu, fa laa bindee kaamil ba ma njëkk a bind. Beneen bi, yeneen ñaari maa ngi ko bindee Xelkoom. Bi ma jógee ci daara jàng naa fa xam-xam aussi. Bi ma fa jógee Xelkoom laa dem. Bi ma demee Xelkoom tamit bind naa fa ñeneen ñaari kaamil, jàng naa fa xam-xam aussi. Ku ñu wax Serigne Assane Sylla, ñu bare ko xam-xam naa ne moom ñu bare koy dégg, xam naa ku xamul tam yaa ngi koy dégg. Moo ma jàngal xam-xam bi ma nekk foofu, ma jàngaat fa alxuraan ba mu gën a kii aussi. Tamit ba ma fay dem sax mokkaloon naa, mais foofu boo fa demee faaw nga gën a jàng bu baax a baax, gën a kii. Bi ma jamee jàngal naa fa alxuraan aussi, jàng fa xam-xam ba jàng fa téere yu baree bari, téere Serigne Touba yi aussi ak yeneen téere yoo xam ne yu ma nekk ay risaala, yu ma nekk ay siraaju salik ak yu baree baree bari yoo xam ne jàng naa ko fa.
Da nga mbapat. Parce que boo waxee lépp sa parcours, boo xoolee riche na, macha Allah. War nga yeyool di def ñaan. Parce que bu dee ab alxuraan moom, ku ko nàmpal ko, def ko li nga xam ne moo nekk sa biir bopp, bu la neexee mën nga ko di jox doomi jaamu Yàlla yi. Te loolu lu am solo la, mooy nga jàng loo xam ne dooy def nga jàng ko, boo ko jàngul doo ko mën a defal nit ñi. Sëñ bi, léegi nii sama biir wax maa ngi koy wax sëñ Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi. Sénégal nag bëri na ay borom kurus, te kenn ku nekk da ngay wirdu. Man mii borom kurus laa, ndax maa ngi yor sama kurus di wirdu. Lu waral tur boobu noonu?
Waaw, loolu moom liñ koy wax bari na lool, daanaka liñ ñu koy laaj bari na lool, mooy lan moo waral Cheikh Ahmadou Bamba Seye ba mu kurus gi. Ginnaaw bi may leeral fële sax desoon na tuuti, mooy biñ demee Xelkom ba jàng fa alxuraan ak xam-xam ba pare. Xam naa naa fa àggale tuuti, bu ko defee ñu door a jàll ci Jàng nañ fa xam-xam aussi, jàng fa yeneen téere yoo xam ne ay téere islam la, ay xilmu nujuum ak yeneen téere yoo xam ne jàng nañ ko fa.
Amul problème.
Xilmu nujuum yeeg yooyu sax ñoom fii ci ëpp foofu duñ ko fa jàngale, waaye biñ paree génn nañ, jëm nañ Touba tamit jàngaat fa arab ba am fa certificat ak bac ak yëpp. Après ñu génn ci yenn réew naar yoo xam ne dem nañ fa jàng fa yeneen téere aslaar yoo xam ne jàng nañ ko fa, lu mel nekk al xilmu nujuum ak yeneen téere xam-xam yu baree bari yoo xam ne ci wàllu asraar lay dox. Nga xam ne yooyu secret yu wér a wér la yoo xam ne saa yoo ko defee rek ba dagg xaatim yi nga war a def ba def ko ci yooyu yëpp, maanaam lépp loo ci def dafay dem. Loolu mooy asraar. Boo xoolee sax nit ñi dañuy jaawale asraar ak ñaan.
Ak ñaan.
Bokkul.
Fi ne asraar, nit ki nga xam ne dafa taq am sobe, di lekk lu lewut yu yëpp, nit ki lu mën def bu ko defee mën naa def direct, parce que loolu secret rek. Mi ngi mel ne code sécurité bi nga xam ne sa saak bi, maanaam nga def ci code rek, yow rek yaa ko xam, boo ñëw doo ko mën a ubbi.
Moo si nekk. Ok.
Moom boo ko xamul doo ko mën a ubbi. Kooku moom aajowut, bokkut ak ñaan dara.
Ok.
Ñaan nag ci laa bëgg a leeral lan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi.
Kurus gi.
Asraar jàng nañ ko ba nga xam ne fépp fu ñu mën dem, moo xam xel nuraan yu wala sulmaan yu, fépp fu ñu mën dem moom dañuy def en direct moom. Lu ñu ci def dafay jàll.
Day Ok.
Loolu mooy asraar. Asraar moom képp koo jàng ba maîtriser code bi moom, loo ci def rek dafay dem moom.
Day dem.
Waaw, amul en direct.
Jooni jooni la daal.
Joni joni la, en direct lay def.
Ok. Ok.
Léegi ñu ñëw ci borom kurus gi. Loolu alhamdulilah, dañ ci sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndaxte suñu borom boole nañ ci famille boo xam ne macha allah, ndax suñu maam Serigne Mbaye Seye dafa nekkoon ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullahi, daan ko liggéeyal.
Xaadimu Rasuul.
Ñu joxoon ko sëñ Massamba, sëñ Massamba joxaat ko Serigne Touba, mu ko doon liggéeyal. Bi mu koy liggéeyal nag ci fànn yi mu ko doon liggéeyal ci wetu, ndaxte ku nekk daa nekkoon sëriñ bi am ci fànn yu mu ko taxawoon. Léegi bi mu taxawoo moom ci fànn yi mu taxawoon sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi moom la ko doon liggéeyloo, mu ci sàkk ngërëmul sëriñ bi, mooy li ñuy wax ay jaafira yi ci ëpp moom la daan liggéey. Ba sëriñ Massamba gis ko boole kook sëriñ bi. Jaafira yooyu mooy saa yu Sëriñ Touba daan bind kaamilu alxuraan ba pare, moom la koy moom lay jox kaamil yi ne ko lii kat laa bëgg nga defaral ma. Mooy lu mel ne su ma mën a expliquer, jaafira mooy saak. Maanaam loolu nag der la ko daan defaree, der la ko daan defaral ba nga xam ne saa yu sëriñ bi daan bind kaamil ba pare rek daf koy jox rek mu defaral ko, mu dugal ko, mu defal ko ko ci. Moom moo ko daan defaral sëriñ bi ba Sëriñ Touba gërëm ko, woo na ko, sant ko, gërëm ko, ne ko Massamba nee na gërëm na la, yónente bi gërëm naa la, gërëm na la, gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, wax ko ba mu ñetti yoon. Kooku mooy suñu maam Cheikh Sëriñ Mbaye Seye. Luñ bu ñu waxee borom kurus gi nag, loolu lépp boo xoolee ci la soppi ko, ndaxte bokk naa ci sëtam yi nga xam ne suñu borom dimbal na ma, du caag ne damay namu, may ma ci moom loo xam ne yaakaar naa ne boo xoolee ci famille bi man kese maa ci ñaan.
Yoro yaa si ñaan quoi.
Man rek maa ci ñaan, maa ci ñaan.
Ok.
Loolu nag ay secret la, ay mbir yoo xam ne dama ko jëlee ci sama maam. Loolu nag du ndam, waaye lu suñu borom di def ci nit la. Loolu ci laa jëlee borom kurus gi. Dafa am benn boo xam ne dama tëdd ba guddi, xel koom la woon sax, ay heure fajar ñi ñuy nodd fajar, nodd gu njëkk gi, ma am benn xasida, baatu xasida boo xam ne moom lañ ma doon wax, mooy lam yabdu Mustafa ba fi mu jeexee, kaw nabiyal muntaxa muhammadi xayra wara muxtaari hinda samadi. Fi muy jeexee rek la ñuy noddu fajar gi, ñu won ma ci benn tur boo xam ne ismullaahil ahsam la, ci tur Yàlla yi la, tur yi gën a màgg la yoo xam ne yaakaar naa bëriwul sax ñu ko xam. Secret nag yoo xam ne xam nga suñu borom moom ku nekk may na la. Mën naa nëbb feeñal yi, nëbb lii, ndaxte ñu bari dañ naan ni tur Yàlla yi 99 la, dëgg la, waaye suñu borom may na nit loo xam ne keneen xamu ko, mooy wahab lanaa min ladunka rahmatan.
Waay.
Loolu ladun xilmu laduniya mooy xam-xam boo xam ne suñu borom daf koy maye. Ku mel ne ki Seex Sëriñ Baara doomu Sëriñ Tuubaa yoroon na ko xilmu laduniya. Xilmu laduniya mooy xam-xam boo xam ne nekkul, mën na bañ a nekk ci ay téere, loo xam ne lu suñu borom di déy nit la, loo xam ne mën na koo yor mu koy def.
Ok. Lu mu lay dee la quoi. Ok.
Loolu nag ci luñ ma déy la ci beneen tur Yàlla boo xam ne tey tur boobu sax képp ku ko xam sa yaram araam na sawara, ma xamal leen ko tey, suñu borom may na ma ko, dimbale ma ko.
Tur bi la suñu loo xam ne dañ la ko dee.
Waaw, képp tur boobu képp koo xam wax ko benn yoon doo dugg sawara, sa yaram araam na sawara. Tur boobu suñu borom dimbali na ma ko, ma xam ko, wirdu ko ay ati ati at ba mu bënn, ba képp koo xam ne ñaanal naa ci sa aajo day faju daar daar. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla baax.
Macha allah.
Loolu moo waral ñu naan Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kursi.
Macha allah. Borom kurus gi. Macha allah sëñ bi, comme lu ma ko waxee léegi samay njëlbéenu wax rek, sa parcours moom am na solo lool lool lool. Mais wax nga lu am solo mooy ne suñ boo jàng nga gaa, mais am nga don boo xam ne suñu borom moo la ko jox, ndax li nga am ni nekkul ne ñëpp a ko am. Mais sëñ bi tey si wàllum ñaan yaa ngi ci, nit ñaa ngi ñaanalaate, mais tey dañoo gis ne kenn ku ne rek am nga soxla ci ñaan. Sëñ bi tey comme tey koo xam ne day toog fitam di rëf-rëfi, lu mu yaakaar mu tas, lu koy waral?
Waaw, li nga laaj mën na laaj, parce que loolu ñi muy dal bari na. Nit ki fitam mën nay tëf tëfi, lu mu yaakaar mu tas. Ñaar da koy, ñett da koy waral ba tey. Cat mën na koo waral, rab mën na koo waral, liggéey mën na koo waral, yaakaar mu tas. Ndaxte cat tamit bu nekkee ci yow dafay nekk ci yow di la yàqal ba nga xam ne lépp loo yaakaar mën naa tas, loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas, sa fit bi def loolu cat da koy waral. Rab tamit daf koy def, waaye boo xoolee li ci ëpp rab moo koy def.
Moo koy def.
Boo xoolee rab daanaka bu xasee ba nekk ci nit ki daf koy yàqal lu baree bare, daanaka comme mën na nekk ci yaramam. Ndaxte bu ñu waxee rab maanaam du caagin loo xam ne day ànd ak yow, waaye ngelaw lay def ci nit ki, maanaam saaru ngelaw la boo xam ne dafay nekk ci nit ki, nga xam ne tout le temps kële fa mën na nekk fa muy nekk, waaye mi ngi mel ne tey nga toog fii sa néeg bi rek, maanaam lu mel ne ki nekk Amérique Def pop daal di programmer bombam nga xam ne mën na koo sànni fu nekk ci àdduna, waaye fa mu toog fa la toog.
Ok. Ok.
Loolu mooy loolu bu ñu ko waxee mooy rab bi nga xam ne moo lay yàqal. Dafa am lu mu lay sànni rek loo xam ne mën na lay fa mu nekk lay nekk di manipuler lu mu bëgg ci yow da koy def, moom tamit daf koy def. Te rab daanaka leer nañ ci bare bari, moom li muy yàq dafa bari, mooy ki nga xam ne dafa yaakaar muy tas fitam di tëf tëfi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daf koy def ci nit ki.
Ci rab boobu noonu, parce que rab li muy yàq dafa bëri, waaye boo xoolee suñu jamono ji ñu toll, rawatina ñun suñu jeunesse, ñu rab dugg dafa bëri. Mooy tey da ngay dem sax pour am benn affaire lijjanti ko, mais du sotti, comme yaa ngi koy wax léegi, wala nga soxla jëkkër mu bañ a antu, wala nga soxla jabar mu bañ a antu. Mais loolu noonu sëñ bi, est-ce que am na lu suñu borom may ko ku jëflanteeg yow rek loolu dañ daar daar?
Waaw, li naa ci leeral dara mooy baana na daanaka léegi nit ñi ñu bari ñoo xam ne daanaka li tax rab di leen dugg wala mu yàqal ñoo koy def, surtout suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne tey daanaka ñoom dañuy sol yu gàtt gàtt yoo xam ne daanaka tey dañuy li tax suñu borom aaye yu gàtt ak yi nga xam ne nit ki bëgg mu yiw, liñ ne sa awra da nga bëgg ñu muur yëpp ba mu des sa xar kanam, xar kanam. Boo xoolee yooyu yëpp mooy waral yooyu pour ñu wax jigéen ñi ñu gën a muur seeni awra. Loolu mooy waral daanaka rab tey bu la gisee, maanaam ni nit di gisee di bëgg noonu lay gisee, maanaam di topp, parce que ñoom bu dee rab yu bon tamit li ci ëpp ñooy def yooyu, parce que moo lay gis nga sol lu bon mu jékki-jékki dugg la. Te am na nit ki ni muy soloo, surtout jigéen ki, moom lépp lu mu ko sànni dafay jàpp. Mais bu fekkee ne nag ci colin bi aussi da ngaa muur sa bopp ba pare sol sol yu jot, loo mënti def rab mën na la bañ a gaaw a dugg. Mais nit ñi li waral loolu aussi mu leen di gaaw a dugg mooy dañoo wàcc sartu yi nga xam ne alxuraan da leen cee teg. Loolu moo waral daanaka léegi rab yeeg yëpp fi ne dañuy jaxase. Waaye doomu aadama bi bu tegoo ci li nga xam ne moom la ko suñu borom digal, mooy sartonteeg alxuraan ci muy lekk wala muy dugg ci wanag wala muy def lu mu mënti doon, wala muy léemoo oto, wala muy tabax kër, wala muy lijjanti lu mu mënti doon ci wàllu àdduna bi, loolu war na cee sartonteeg alxuraan ci li nga xam ne moom la wax pour gàllankoor yi mën a teggu ci moom. Mais bu sarti woon teg alxuraan rek, ndax soo boo xoolee suñu borom dane man xamila saalihan fali nafsi, lu waay def boppam. Suñu borom moom amul dara ci dara ci li nit ñi def, moo xam julli gi la wala jaamu yàlla yi la wala dara, amu ci dara, lépp ci nit ñi la. Léegi bu ne nee booy lekk da ngaa war a wax bismillahi rahmaani rahim, yow ngay lekk jékki-jékki rek tibb, bu boobaa yaa ngi lekkandoog saytaane, te loolu tamit mën na andi lu gàllankoor. Moo tax ñu ne booy def dara loo mënti def del wax bismillah, bàyyi ci xel. Booy tëdd, booy yeewu, booy dugg ci wanag, booy dem ci jàkka ji, booy dem feneen ak feneen, booy génn sa kër, booy dugg sa kër, booy tabax kër, booy dugg ci oto, booy jënd oto, ak lu mu mënti doon boo ci dugg war a def loo mënti def, bu ko defee nga sartantoog li ci alxuraan wax, ñaanee ñu war a def nga def ko. Su boobaa yu baree ba da nga ciy mucc ci wàllu rab ak seytaane. Waaye li ma ci leeral mooy lu bari dañ koy tënk parce que émission bi duñu may, parce que dañoo amul jot, dañoo am yeneen ak yeneen ñu war a def yoo xam ne ñu ngi ko war a def. Te fi ne daanaka ay CP yoo xam ne ñu ngi ko war a yónnee ngir mu war a dem Amérique ak fu nekk ci àdduna. Moo tax émission bi duñu may, dañ koy tënk foofu rek bu ko defee. Waaye képp koo xam ne rab dugg na la, ñu xool ko ba xam ne moom la, boo ñëwee ci 9 fan moom na nga xam ne sa aajo faju na.
9 fan.
Ñun 9 jours rek mooy suñu lim boo xam ne suñu borom dimbaloo nañu ko ba nga xam ne képp ku ñëw ñu xool sa aajo ba xam ne lii lan lay la, moom su boobaa 9 jours moom aajo boobu dina faju ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
Macha allah, sëñ bi yaa ngi koy wax léegi mooy que ne jot amatul, parce que émission bi sax moo tax ñu jëm ko profité, ndax balaa ñu laa soxla rek fa def nañ lu nekk pour mën a toog ak yow, ndax li ngay liggéeyal waa diaspora bi lay gën a doon. Yaa ngi wax léegi Amérique, mais sëñ bi bu fekkee ne tey jii nii ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew bëgg kayit mu jafe lool, parce que souvent damay dégg yenn ñaankat yi naan kayit kenn mënu ko liggéey à distance. Léegi ñi sax nekk foofu noonu bëgg kayit nag, sëñ bi est-ce que am nga loo ci mën?
Loolu moom ay wax la rek. Doomu aadama bu ni fi ne nit ki mën naa nekk fu sori sax, nekk ba Arabie Saoudi wala mu nekk Amérique, biiram di metti, nga jël téléphone wax loo xam ne boo ko waxee mu wax ko, tifli ko ci baaraamu sànqalañ bi, raay ko ci jumbo bi, dafay sedd. Loolu moom amul. Ndaxte doomu aadama bu nekk boo la la yàlla may da ngay xam ne foofu nga toll, waaye am na ku la gën a kawele.
Dëgg la.
Suñu borom dane narfax darajaatin man na saaw wa fawqa kulli si ilmin alim. Daraja yi dafa gën a kawente, suñu borom moo koy def. Wallaahu yaxtasu bi rahmati may yasaaw wallaahu sul fadlil azim. Yàlla mooy jagleel yërmaneem, jagleelam ku ko soob, maanaam xaasam moo koy jël jagleel ko jaam bu ko soob, parce que yàlla moom mooy faxaalun li maa yurid, mooy ki nga xam ne lu ko neex rek mu def te kenn du ko ne lu tax. Kooku nag mooy maye leneen ak leneen. Képp koo xam ne dafa am soxla kayit nekk Europe, nga toog fa ay at lu mën nag 20 at. Am na ñoo xam ne tey ki ma doon woo fee barki dem, koo xam ne mi ngi Ohio Amérique, daanaka 20 at ak ni ay kayit sax mënu ko am. Daanaka lim ci fay ci alal kenn xamul nu mu toll, daanaka alal ju bëree bëri la ci fay. Waaw, parce que ñu bari na ñu may woo ñoo xam ne foofu lañ nekk Amérique, ay New York, ay Ohio, ay feneen ak feneen yoo xam ne ay France, Espagne, ay Arabie Saoudite, ay Afrique du Sud, ay Qatar, ay Dubaï, yu bëree bëri yoo xam ne dañ lay woo ci wàllu kayit. Mais kayit moom képp koo xam ne jaaxal na la ba nga xam ne wër nga fu nekk sonn. Man nag boo xoolee ñi gën a sonn, ñi nga xam ne dañoo dem ba sonn, dem ci sëriñ ba sonn sonn te ñu jàpp ne ñu découragé, ñooñu laa gën a soxla. Bu ñëwee nañ ñëw rek, laajuma leen benn dërëm.
Lu dul kane li nga xam ne mooy sarax yi ñu war a def rek, bu fekkee dañ leen xoolal mu aaji sarax rek nañ ko def. Du ma leen fay ko dërëm. Ku découragé, man Cheikh Amadou Bamba Seye maa leen ñëwal, du ma la fay ko benn dërëm. Waaye bu ñu la xoolee ba xam ne sarax yi nga war a génnee rek, na nga ko génnee. Soo ko génnee man laaj lu benn dërëm. Bu soobee Yàlla la ma la wax da nga ko gis. Su boobaa nag mën naa laa fay ko ne la lii kat wax naa la ko sarax yi ngay génne, waaye boo paree temps nga may jox, amul problème.
Léegi si boobaa App Léegi si boobaa app kayit yi ñaata lañ ko mën a appal quoi, durée bi, parce que ñuy woote di laajte loolu dafay bëri.
Mën nga maa bañ a jox benn dërëm. Kayit yi moom mi ngi aju ci nit ki déposé kayitam. Maanaam mi ngi mel ne yow nga dem ci maire bi ñu ne la altine ñëwal jël si ko. Nga jàpp ne boo dem nga altine wax nañ la yooyu ay maintes fois nga dem jotoo ci. Soo ñëwee ci man ba ma defal li may def 9 jours moom affaire bi jeex na.
Yow daal sa lépp ci 9 jours la.
Direct na. Waaye nag aju nag ca date bañ la wax nga dem fa.
Ok, nga dem.
Mi ngi mel ne élève bi jàng rek ne damay composé, jàngul bëgg a ñaanlu. Su demee tamit bu defut lu baaxut moom ñaan gi da ci suyee rek, waaye li ci gën a kii mooy mu reverser pour mën a def kiyam.
Waaw,
Bu ko defee la ci des day ciy jàpp mooy ñaan gi.
ñaan ngi.
Waaye bu fekkee ne këyit tamit moom soo demee ba déposé bañ ne la suur tel ñëwal, bu ñu la joxee li ñu lay jox moom jour boobu boo demee moom da nga ciy jot. Loolu moom amul lu ma ciy def, waaw.
Macha allah, kon diaspora bi dégg nañ la.
Loolu moom amul lu ma ciy natable moom.
Macha allah, borom kurus gi. Waa léegi borom kurus gi, am na ñuy laaj tamit bayre njaay ak bayre yaram.
Waaw, Bayra Njaay ak Bayra Yaram. Waaw, loolu dëgg la, loolu moom ñaari wuute la. Parce que boo xoolee Bayra Njaay mooy koo xam ne dafa sangu ngir maanaam ay affaire am dox. Maanaam mi ngi mel ne ku nekk dafa benn place boo xam ne da nga faa nekk, lu mel ne ki nga nekk ci nguur wala nga nekk dara loo xam ne loolu liy waral say mbir dox mooy nit ñi ñëw ci yow di jëflante ak yow ngir mbir yooyu dox.
Aha, merci.
Loolu mooy wàllu Bayra Njaay.
Njaay
Loolu nag du njaay rek, mooy nit ki nga xam ne comme ça yéen tamit nit ki nga xam ne tey da ngay def seen kii bëgg nit ñi di ko seetaan wala nit ñi di la gis wala nga am télé bëgg ñu baree bëgg di ci ko seetaan, yëpp ci wàllu Bayra Njaay ci la aju. Mi ngi aju ci nit ki li muy def rek bëgg nit ñi di ko suivre di ko bàyyi xel, loolu mooy njaay.
di ko suivre.
Bayra yaram nag bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg bayra nii rek, kooku daanaka mën naa am bayra nii waaye maanaam bayra bi du ko jariñ dara, ndax bayra kese amul solo, bayra kese amul solo, parce que def bayra boo xam ne nit ñi dañ lay tudd nangam nangam te yoroo benn dërëm, amoo oto boo war wala amoo kër gu rafet wala nangam, nit ki nangam nangam, loolu moom wal xiyaasu billaahi dee rek ci lay gaaw.
Du ko jëriñ dara, amul solo. Dee rek la, dëgg la.
Waaye ñun nag doomu aadama bu nekk soo ñëwee bala ñu laa defalal bayra dañ lay defal loo xam ne mooy kaaraanga ba pare, mooy samp boo xam ne dañ la koy defal ba kaaraange ba nga xam ne boo amee bayra moom nit ñi làmmiñ yeeg yëpp moom du la mënal dara. Loolu mooy njëkk.
Mais bayre bi am na fi.
Parce que ñun moom Yàlla dimbal nañu ba man boo ñëwee moom boo ñu nee nangam lañ bëgg dañ la xoolal sa mbir yi leneen ak leneen loo xam ne mën na ci am, ñu dindal la lépp faxasal la ko ba mu set door lay defal loolu ba nga xam ne ndab moom bu taqee boo ci yekkee du daanaka kenn du ko xemem lekk, waaye boo ko raxasee ba mu set wecc ba yekk ci rek nit ñëpp dañ ciy xemem par lekk ci, même bu lekk ga sax neexul nit ñi dinañ ko xemem lekk.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaye bayra moom am naa ci secret yoo xam ne mi ngi tekk ci bopp golo, ñu ngi koy bindee sóoratu Yusufa, alif laam ra tilka ayatu kitaab mubin inna ansalnaahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluun nahnu naqussu alayka ahsana alxasas bima awxayna ilayka haza alquran wa in kunta min qabli la min alxaalifin is qaala Yusufa li abi ya abati inni raaytu ahada asara kawkaban wa samsa wal xamara raaytum li sajidin, ba ca jeexaltukaay suuratu Yusufa.
Bopp golo
Loolu buñ ko bindee ki nga xam ne moom la ñu defar bayra turam ci lem lañ koy def, boole ko bopp golo, am yeneen ak yeneen yoo xam ne moom lañ koy booleel. Suñ ko defee moom 9 jours sa bayra commencé tàmbali jëm kaw, ak yeneen yeneen yoo xam ne dañ koy def ci bayra boobu rek lañ ci mën a leeral, waaye am nañ ci xam-xam bu weex, am nañ ci xam-xam bu ñuul, waaye yëpp moom ci gaaw gaaw daar daar moom say mbir dafay yokk moom bayra.
ci bayre lañ ci mën a leeral parce que benn bu nekk dafa aja ci loolu sax laa bëgg a ñëw, parce que ma bëgg ñuy laal benn bu nekk comme temps amul. Mais tamit am na ñoo xam ne souvent dañuy dëddale ak seen njaboot wala ñuy dëddale ak seeni jëkkër wala koo xam ne dañ ko liggéey. Sëñ bi, loolu est-ce que suñu borom tamit jox na la ci dara?
Waaw, ki nga xam dañ koo dëddalee jëkkëram wala ki nga xam dañ jabar góor gi nga xam dañ koo dëddalee jabaram, loolu moom boo ñëwee moom balaa mat 3 minutes ma dindi la ko, loolu moom lu yomb la.
Waaw, 3 minutes
Loolu moom balaa boo ñëwee balaa mat 3 minutes ma dindi la ko, waaw, parce que dëddale moom boo ñëwee balaa mat 3 minutes bu fekkee da nga xuloog sa jabar ñu dëddal leen, soo ñëwee moom boo delloo da ngeen jubóo, loolu moom amut, loolu moom daar daar la léegi léegi la.
da ngeen jubóo. Léegi ki nga xam ne moom aussi dañ ko def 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 nag
Ki nga xam dañ koo liggéey tamit bu ñëwee bañ xool liggéey, parce que nit ki ñeent la am, ñeenti tabian: hawaa yu, maa yu, naar yu, turaab yu, ngelaw, sawara, ndox, suuf.
suuf.
Doomu aadama bu nekk bu ñëwee ci tey jii yow mii boo ñëwoon sëriñ net man ko damaa bëgg a liggéey naa diw nangam, diw moom boo xoolee rawxaanam tabixam ci lan la tënku, ci ndox la wala sawara wala suuf wala ngelaw, ci ngay mën a tënku ngir mën koo jàpp foofu. Ba pare aussi da ngay xam sa saraxu nit ka nga xam ne moom nga bëgg a def dara, boo ko génnee lee saraxam rek su boobaa rawxaan dafay néew doole ba nga xam ne yow lépp loo bëgg sànni nit kooku daf koy def, moo xam korte la wala liggéey. Nga xam ne tey boo ko liggéeyee dafay jàpp, waaye liggéey bu ñu ko liggéeyee ak liggéey bu mu mënti doon, moo xam ci Moom ngelaw la, ñu def ko sànni ko ëf ko ci ngelaw, wala ñu def ko loo xam ne ci xeetu ngelaw la, moom bu fu mu mënti dem nga xam ñu bari mënuñ koo dindi. Maanaam parce que am na ñoo xam ne liggéey buñ def ci suuf rek, buñ suur rek lañ mën a dindi. Waaye man liggéey bu mu mënti doon boo xam ne nit ki def nañ ko, bu mënti ñëw, soo ñëwee moom waxuma la 9 jours, waaye 3 fan moom da ciy deñ ba set wecc. Waaw.
Mais sëñ bi 3 fan da ci day deñ. Mais sëñ bi yow tamit mbaa bokkoo ci sëñ yi nga xam ne dañ naan la liggéeyal ma diw nga liggéey ko?
Fan yële am na nit koo xam ne dafa nekk ci benn place bu mag, ñu baree baree ko xam, benn kilifa gu mag ñëw di fay ma lu mat 5 millions, ne ma nit laa bëgg nga defal ma ko lii. Waaye man suñ borom dafa maa dimbali subhaanahu wa taala ba alal fëkku ma. Alal moom du dara Pour ma yàq nit, waaye du ma ko def parce que man alal fëkku ma, te alal jarulu ma dara àdduna, dara àdduna jarulu ma dara alaxira.
Mu jox la 5 millions pour nga yàq nit.
Laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi du jaa fa sa yendam. Képp koo xam ne jaay nga sa àdduna ci alaxira yaa koy rëcc. Te dafa am benn wàlli yu kamaalullahi bu wax lu am solo, mooy Serigne Sambay radiyallahu taala anhu, mu ne képp koo xam ne yàq nga àdduna nit, kooku dina yàq sa alaxira. Te jàpp naa ne doomu aadama nag buñ la doon jox ay milliards pour nga yàq nit, waxuma la sax ci islam, waaye ci xel rek, ci yërmande rek, waroo jël sa yow sa mbir di yàq nit ngir alal. Parce que doomu jàmbur ba nga xam ne moom la waajuram yaakaaroon ba pare mu war a réussir àddunaam, war a réussir àllaaxiraam, kooku boo yàqee loo mënti yàq ci moom, moo xam wërsëg war ko Yàlla defaloon wala dund gi mu waroon dund ci àdduna, kooku moom jàppal ne lam waroon lam yàqul lépp yow yaa koy gàddoo bu ëllëgee, wal xiyaasu billaahi, moom sawara mooy sa kër. Moo tax sama mbokk sëriñ nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, bu leen alal dara jara daray àdduna ñu yàq benn doomu aadama ci loo xam ne dara jaru ko. Man du ma def nit lu bon. Ku ñëw ci man bëgg jor ay millions, bëgg naa liggéey nit laa bëgg a def, moom téyel sa alal, bul ñëw. Te xam ne du ma ko def.
Macha allah, borom kurus gi Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, borom kurus gi, xam nga tey ji yaa ngi koy wax léegi, mooy sëriñ si yéen da ngeen a bëri macha allah fii ci Sénégal, te bëri na, ngeen baal ma ci terme bi, bëri na ñoo xam ne duñu mun nañ tuddee ne duñu sëriñ, parce que ñoom ñoo yàq deru sëriñ. Mooy tey ki ne man footballeur la te xamul ban tànk la ñuy dooree bal, kooku bokkul ci football. Mais tey boo gisee ñu bëree bëri tamit dañuy interpeller, parce que ñun ñoo nekk ci média bi naan sëriñ diw, sëriñ bëlekat daf may nax te nee na sëriñ la. Te yéen da nga am ñaari façon, da nga am ñoo xam ne dañuy wuyoo seen bopp ay féticheur, am ñoo xam ne nee na ñoom si alxuraan gi lañ nekk, mais ñaar yëpp rek ay sëriñ lañ. Mais Cheikh Amadou, est-ce que tamit sa mbokk yooyu tamit nekkuñ di yàq liggéey bi?
Laaj nga lu am solo, mooy ñaari dafa différencier.
Waaw.
Dëgg la. Man mi ñooñu di wax ay féticheur, liñ jàng jàng naa ko. Jàng naa alxuraan, jàng naa xam-xam bu ñuul. Lépp luñ man mën naa ko. Fu ñu jaar jaar naa fa, te gënuñ maa xam, te gënuñ maa may mayu Yàlla. Waaye doomu aadama bi lu dul Yàlla ak neen la. Lépp suñ borom la. Te tuur suñ borom moo gën a gaaw lu mat doon. Dañ naan xam-xamu ñuul. Li ci ëpp nag ñi koy def mooy pour lekk xaalis nit ñi, ni naan nit ñi dañoo gëm affaire yu ñuul, yu ñuul mooy jooni jooni. Loolu ku leen ko wax du dëgg, amul. Suñu borom mbiram moo gën a gaaw, boo ko jaaree fa nga ko war a jaar, def la nga war a def, lépp loo ci wax suñu borom da koy nangu. Waaye nit ñi bëgg a lekk alal nit ñi, ñu mel ne bitim réew naan man da féticheur laa, dem naa am naa nangami jinne wala ay 100 jinne wala ay 100 jinne wala ay 94 jinne, yooyu amul. Loolu ay naxaatale yoo xam ne ñu baree bari sax fi ne xam nañ ko baax a baax, ñoo xam ne ay nit wax nañ leen ko leen nax ñuy woote. Parce que sama téléphone bi li ci nekk loo xam ne su ma la ko wanoon ci ñu baree bari ñoo xam ne dañ naan ma nax def nañ ma ni, nax nañ ma li wala lii, loolu du yoon. Parce que nit ñi nañ ci bàyyi xel, ay féticheur laa ak ay xam-xam bu ñuul laa yoroog, ay wane lu xonq, ñëw sa néeg gis fa lu xonq ak ay yooyu yëpp dara du ci dëgg, ay dóor la rek, ay naxaate la rek. Yëpp luñ teg la fi teg ko maanaam genre stratégie pour naxaat nit ñi la. Képp koo xam ne maanaam da ngay ñaanlu, ñaan goo xam ne ci wàllu suñ borom moo gën a gaaw liñ naan ay joni joni ak yëpp. Dëgg la sax loolu am na ñu ko xam, waaye ñi ko xam dëgg-dëgg duñ ko mbubboo naan ay jinne laa yor, nangami jinne laa yor, wala maanaam dama am xam-xam bu ñuul, wala jinne yi ñoo may def loolu yi, wala am naa ay taalibe nangam, yooyu yëpp dara du ci dëgg. Ay xeet stratégie yi ñu teg rek pour nax
Waaye ñi am taalibe jinne nag?
Loolu am na ñu ko am, waaye ñi ci ëpp ñu koy am, mën naa nekk sax nit ki suñ borom may ko mu am ba pare wax ko, waaye ñi ci ëpp ñu ko am duñ ko wax. Parce que nit ki lépp loo xam ne Yàlla may na ko rek, moom waru di ko kii, da ko war di nëbb. Waaye ñi ci ëpp ñi naan am naa ay jinne, ay jinne yi samay taalibe lañ, am naa nangami jinne, yooyu yëpp ay xeet dóor la yoo xam ne pour xëcc nit ñi la ngir lekk seen alal rek, waaye li ci ëpp amul. Waaye nag am na ñoo xam ne am nañ ko, waaye ñi ci ëpp ñu ko am moom duñ ko wax. Parce que jinne moom boo xoolee doomu aadama moo ko gën, ndaxte suñ borom dane wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdilan. Ba muy wax tamit mu ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu moo gën a important, waaye doomu aadama moo féete kaw Lu mu mënti doon ci li nga xam ne suñu borom moom la bind. Kon nit ki nay namoo ci li ko Yàlla defal te bañ a namoo leneen loo xam ne moom nit ki moo ko gën.
Macha Allah.
Loolu c'est très important. Nit ñi nañ bàyyi xel ci yu bari naan ay ñii ay nit féticheur lañ, ay dama amee jinne, ay dem naa fëleeg, ay sama jinne ji nangam, ay seetu bi laay seeteeg, ay boo xoolee kii jinne la, yooyu yëpp ay xeetu door stratégie ñu teg nit ñi la yoo xam ne dara amu dara dëgg.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon suñu mbokk moodu moodu yi laa ci gën def, ñu gën cee def très attention, bàyyi ci xel bu baax a baax.
Macha Allah.
Lu dul Yàlla ak neen la.
Ak nen la. Macha Allah. Léegi nag sëñ bi, balaa ñoo dem suñu deuxième partie rek, dañuy dem publicité ñëwaat. Ah, boo xool ñu dem publicité.
Gëstu. Gëstu nekk émission boo xam ne ci wàllum ñaan, ci xam-xam, ci aada ak cosaan lañ ko teg, muy xewee fii ci Dakar Live TV. Ay yéen ñi nga xam ne suñu borom daf leen jox xam-xam, ngeen bëgg kaa partager ak jaam yi, wala ngeen am loo xam ne da ngeen ko bëgg a jox jaamoo Yàlla yi, ñëw leen fii ci Dakar Live TV, seen émission gëstu, ñu waxtaanee ko yaatal ba nit ñi xam li ngeen di doxee, li ngeen di waxee, ba nit ñi mën see jot, mën kaa partager ak yéen. Yow mi nga xam ne da nga am xam-xam, yow mi nga xam ne da nga wóolu sa xam-xam, wóolu sa bopp, am li ngay ñaan te boo ko joxee nit ñi, nit ñi jël ko, dawal gaaw ñëw fii ci Dakar Live TV, ñu def suñu émission gëstu, gën a xamale li nga xam ne moom la fi suñu maam yi bàyyi woon ci aada ak cosaan waaye ci xam-xam. Ngir participer ci émission bi nag yomb na, da ngay def 78 679 49, 78 679 49. Gëstu daal lu jar a bàyyi xel la. Yéen ñi nga xam ne da ngeen see bëgg a participer, numéro baa ngoog noonu. Xam-xam dëgg dañ koy gëstu, fii ci Dakar Live TV lay xewee, seen émission gëstu mi ngi noonu. Mbay, jaajëf.
Ok, léegi nag sëñ bi, comme waxtaanee ni si li nga xam ne mooy xam-xam, mais ba tey rek dañ ciy gën a waxtaan, mais dañuy dem nag ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, mooy nekk actualité, waaye tamit waxtaan ci li nga xam ne mooy showbiz, parce que yéen sëriñ si ay porteur de voix ngeen, te mun naa ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal nekk ay borom tur, seeni xarit lañ te da ngeen di déggante. Mais balaa ñoo dugg ci loolu rek, dañuy jaale ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, waaye jaale Sénégal wërngal këpp ki nga xam ne mooy Thione Seck. Balaa ñoo tàmbali rek, xaaral may la yow tamit nga jaale gars yi, comme ça ñu mën a continuer suñu waxtaan.
Waaw, alhamdulilah. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu li ma ci misaale mooy Yàlla rek mooy kenn, te moom rek moo dul jeex te léppay jeex. Kullu nafsin saayixatul mawti, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika su jalaali wal ikram.
Dëgg la.
Lépp lu tooyoon dina wow, bakkan bu dund dina mos dee. Kon dañuy wax ne ñi dem dañoo jiitu rek, waaye ñi fi des ñëpp daanaka noonu la ñuy kii, ndaxte suñu borom rek mooy ki nga xam ne allahu waahidun, mooy ki nga xam ne moom rek mooy des.
Noonu la ñuy kiyee.
Kon Wally Seck ñi ngi koy jaale, nit ku baax la koo xam ne dafay def lu baax. Wax dëgg Yàlla xamante wuñ, mësuñoo dégg téléphone, mësuñoo gisee, xaw ma sax, xëy na tamit mën na maa xam, ndaxte xëy na liñ may invité bari na, waaye man xaw ma ko, xamante wuñ, mësuma koo gis. Waaye nit ku baax la koo xam ne mi ngi def lu baree bari ci wàllu jàppalante yi baree bari yoo xam ne dañ koy dégg di ko kii mu koy def ci wàllu baax, te loolu lu baax la. Xëy na tamit musique moom affaire saytaane la, waaye lépp ci loxo Yàlla la tege. Lépp ci loxo Yàlla la tege, ndaxte doomu aadama moom kenn mën wax ne ëllëg kii day dem safara wala kii day dem àjjana. Loolu mbiru suñu borom la, loolu xaybu la. Xaybu moom mooy loo xam ne Yàlla rek moo ci am, moo ci am, moo ci am ndox.
Macha Allah. Moo ci am wàll.
Waaye kon ñu ngi koy jaale di ñaanal waajuram nga xam ne moo ko jiitu, suñu borom defal ko, xaare ko àjjana yi firdawsi te yërëm ko. Moom ñi nga xam ne moo topp, moo nekkoon doomam nag, nekk ci ginnaaw, nekk ci mbir yi, suñu borom may ko ak kawe ak fa mu jëm mu àgg fa, ba nga xam ne la nit ñëpp séntu woon ci waajuram, moom mu ñu gis ko ci moom ba dara du ko fëkk ci wàllu yàq daal.
Amiin yaa rabbi. Ci wàllu yàq. Foofu fi musique Sénégal toll, ñoom seen génération boobu noonu tey, sëñ Xaadim, tey bu ma la waxoon seetal ma Wally Seck, Pape Diouf, Sidi Diop, kan mooy mujjee li nga xam ne mooy mbalaxu Sénégal, di nga ma mën a xoolal loolu?
Loolu moom gis naa ci, gisati ci, gisati ci, gisati ci. Li ma la ci wax mooy Wally Seck moom actuellement fii mu toll, fii ak 20 ans jëm ca kanam moom mooy téye loxo ci, mooy téye mbir yi ci loxoom.
Fii ak 20 ans ci kanam Wally tey musique bi.
Fii ak 20 ans ci kanam Wally Seck mooy téye mbir yi ci loxoom. La ci des nag suñ borom xamaluguma ci dara, waaye lépp lu ma ci suñ borom wan boo ma ci laajaatee ci kàttanu suñ borom naa la wax.
Macha Allah.
Waaye fii ak 20 ans ci kanam moom li ma la wax na ngeen ci teg bët te di ngeen ko gis, te lu muy gën dem ay mbiram di gën a yokk.
Di gën a yokk.
Waaw, loolu moom suñ borom def na ko ba pare te yaakaaruma ne am na lu koy dindi, ndaxte Yàlla moom lu mu xas ba ne lii mooy am moom kenn mënu ci kenn mënu ci dara.
Kenn mënul am. Kon côté boobu moom mun nañ fa tëb. Dañuy waxtaanee tamit lu xew ci dëkk bi, ndax dëkk bi ginnaaw li fi am, alhamdulilah, ndax gisoon nañ problème yi fi am, jaamaarloo yeeg yëpp yëpp ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo nekkoon soxna soosu noonu, moo indi coow loolu yëpp, Sénégalais yi génnoon. Waaye instant bi comme jàmm commencé na amaat rek, dañuy sant Yàlla, waaye tamit remercier suñu kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Mais sëñ bi, dama bëggoon tamit ñu wax ci wàllum politique boobu noonu. Tey jii nii ñëpp a ngi wax 2024 kii mooy falu, kii du falu, kii du doon président. Xoolal ma Macky Sall, Ousmane Sonko, Karim Wade.
Li ma ci leeral mooy dama ci njëkk a leeral ci mbiri Ousmane Sonko, ndaxte su ma nee mbiri Ay comploté la. Su ma nee ay comploté la nag, du waxuma ko ci sama cadre bopp, ci sama làmmiñu bopp. Loolu lu ma suñ borom wan la avant Ousmane Sonko di am gàllankoor yooyu, ndax loolu suñ borom wan na ma ko un mois avant lii di am.
Un mois avant coow li.
Avant lii di am. Am na sama benn xarit boo xam ne sax, wax dëgg Yàlla, fii may toog nii, bu gisee vidéo yi dina xam ne li may wax dëgg dëgg ku dëgg la, loo xam ne lu am la. Wallaahi al azim, suñ borom laa koy giñ, mooy que ne laataa mbir yi di am, suñ borom wan na ma ko ba wan ma ci leer nañ. Moo tax bi mu amee jaaxul doo. Moo tax Ousmane Sonko mbiram ay comploté la yoo xam ne lu am la. Te moom nit la koo xam ne suñ borom daf koy yëkkati. Mbiram mi ngi nekk ci az-zahiru. Saahiru mooy loo xam ne lu feeñ la, suñ borom daf koy yëkkati. Moo tax mbir yi bi mu amee dafa am loo xam ne mënuñ ci woon a wax, waaye suñu neexoon boobu ñu woo ko ni ko nangam ak nangam kat dina am, defal nii. Waaye dafa am loo xam ne bu naree am, suñu borom moo ko programmé, programme Yàlla la. Mën naa nekk ay complot nag, waaye nit moo programme, Yàlla moo programmé sotti ci xelu nit def loolu, ndaxte suñu borom moom mooy borom lépp, mooy borom fépp, mooy borom lépp. Lu lépp lu mu ne day am rek day am. Waaye loolu nag li tax mënuñu ko woon a wax mooy parce que ñu bari doon na ci génn di wax naan Ousmane Sonko nangam ak nangam, waaye ñun waruñu ci woon a génn wax, ndax ci Yàlla mooy waxuñu waruñu waxuñu ñu war a wax ci loolu pour mën a avertir Ousmane Sonko pour mu kii loolu. Loolu dafa nekk loo xam ne lu existe la, ndax suñu borom dane way sabitu wa hindoo ummul kitaab. Yàlla dafa am loo xam ne daf koo bind ba pare effacé ko, am loo xam ne daf koo bind existé ko. Loolu bu fekkoon ne gàllankoor dafa naroon am nga wax ko ko moom, mën naa dem wax ko ko de, waaye su boobaa balaa loo am man sama bakkan du ko fekk. Moo dafa am loo xam ne waroo ko wax, lu war a am la, loo xam ne dafay am lu muy def ci nit ki, lu koy gën a yëkkati. Te lii nag lu koy gën a yëkkati, loo xam ne dafay gën a yëkkati ay mbiram ci kaw. Moom mën naa nekk président de, waaye faa mu jaar ci kaso moom. Waaw, mën naa nekk président donte benn fan lay tëdd kaso sax, waaye faaw mu jaar ci bu fekkee dafa bëgg a nekk président. Te aussi tamit am na sarax yu baree bare yoo xam ne leeroon naa ko mu war koo def aussi, parce que mën naa nekk président waaye faaw mu dugg ci kaso. Beneen bi mooy Macky Sall président la boo xam ne maanaam nitu sens. Parce que aussi Marème Faye Sall soxnaam si nga xam ne moom la àndal, suñu borom daf koo may ab cër boo xam ne maanaam ay mbiram dafa, ñoom ñaar seen i mbir dafa dëppoo. Daanaka boo xoolee Macky Sall sax ay mbiram li ci gën a kii mooy Marème Faye moo ko gën a may. Kon na gën a fonk Marème Faye Sall bu baax a baax a baax, ndaxte Marème Faye Sall moom nit la koo xam ne biddiwam dafa leer nañ ba nga xam ne képp ku mu ànd rek bu doon Macky Sall sax Yàlla dafa lay may nga am sens ci lu ne. Yaa ngi dégg. Beneen mooy Karim Wade boobu 2024 mën naa nekk président, waxoon naa ko fi ci benn kii bu jàll boo xam ne mën na koo nekk moom. Mën na koo nekk parce que suñu borom wan na ma ci leer nañ loo xam ne am na sarax yoo xam ne tey bu ko defee rek yu ndaw la yoo xam ne sax yaakaar naa sarax bi sax mu sax 500 francs loo xam ne ci wàllu tàndarma la koy génnee ci lim bu ko génnee mën naa nekk président de la République.
te bu ko defee
Suñu borom def na ko loolu. Beneen bi mooy coow li nga xam ne jaaroon na fi, ñu ngi ciy mastawu ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna, di leen ko jaale seeni waajur, di ñaan ñi nga xam ne ñoo jiitu te ñoom Sénégal rek moo leen ñoroon ngir dictature bi nga xam ne moo am ci réew mi ak lu métti li nga xam ne moo fi am, ñu xeex ko ba doot fi am. Parce que nit kat bu la Yàlla joxee cër nga jiite réew, da ngaa war a def loo xam ne maanaam laytaayoo sa bopp nit ñëpp di ci jaar kane Yàlla daf laa dénk rek pour nga dimbal nit ñi, waaye waroo jël am réew di ci def loo xam ne mën naa taal am réew wala mu ko yàq. Parce que Sénégal kat fépp ci àdduna bi dañ koy namoo kane mooy Sénégal démocratie la, réewum jàmm la. Kon loolu benn président bu mu fi ñëw bëgg koo yàq, te benn président warta, benn nit warta mën a indil problème ay millions ngi nit. Waaw, loolu am na ko ko waxoon sax, te loolu dëgg la, benn nit warut a yàqal ay millions ngi nit seen réew, ñu bari di leen xoole benn bët. Kon Macky Sall na nga laytaayoo sa bopp ci nit ñi ñu jaar sa kaw di jéglale di jéggale, ndax Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mi bind kat nit ñi koy tooñ bari na, te bu ko neexoon fayu léegi, mu wan leen ko léegi te def ko. Te yow nit kese nga ko xam ne Yàlla daf laa bind jox la cër bi, te loolu dafay jeex ala kulli haal. Ndax dawlatul baatili saaxa wa dawlatul xaq ila saa, nguurug neen moom ay waxtu la rek, nguuru Yàlla rek mooy sax. Kon Macky Sall defal loo xam ne ëllëg boo fi jógee kenn la xoole benn bët dana rafet, da ngay faatu kat dañ lay jël ci suuf. Kon bàyyil xel li ngay def baax a baax a baax, bu la ko alalu àdduna jaral, bu la ko nguur jaral.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh bi, waxtaan bi neex na lool te jot nañ waxtaan yi lu bëree bëri. Laataa ngay tàggatoo rek, ku la bëgg a soxla sa numéro téléphone.
Numéro bi mi ngi nekk 77 725 92 28, 77 80 725 92 28, 77 725 92 28. Numéro bi am na WhatsApp, képp koo xam ne soxla nga ma ci, mën nga ma cee woo ci Europe ak ci bitim réew ak ci biir réew mi yëpp. Képp koo xam soxla ma rek, boo ma woowee ci numéro bi incha allahu rabbi di nga ma jot. Boo ma jotul tamit, parfois li ci ëpp ñun dañuy jàpp lu bare bare ci wàllu course gi ak wàllu wérdu yoo xam ne dañ ciy nekk ak yeneen yeneen yoo xam ne dañ ci ko, mais saa yoo ma woowee jotum rek, boo ma bàyyiloo message ci kàttanu suñu borom dinaa ko lire incha allah tontu la.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Looy tàggatoo sëñ bi?
Waaw, ñu ngi ñaanalaat ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, suñu borom guddal fanam, may ko wér ba naa lim naa la màggale ko. Di ñaan sama maam Serigne Mbaye Seye, Yàlla xaare ko ci àjjanay firdawsi, yokk ay leeram, taas ñu si barkeem. Di ko ñaanal sama waajur, di ñaan ci Sénégal jàmm ak ci biir réew mi ak ci àdduna bi yëpp. Di leen wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV. Seen émission gëstu la woon, gëstu ñuy waxtaane lépp loo xam ne xam-xam la, waaye lépp loo xam ne rek actualité la ci réew mi, ñu waxtaan seeg borom xam-xam yi. Gis ngeen nag tey Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi lañ dalaloon. Nii la rek, ku ci bëgg a participer mun nga woote ci numéro service commercial bi. Su ko defee ñu toog waxtaan ci xam-xam, waaye waxtaan ci jekk ak teranga. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.